Gëmal sa bopp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Olof Njaay nee na ki ko man ak ki koy jéem bokkuñu, waaye waa entreprise Ndar Fall Déco dañoo man li ñuy def décoration intérieure, amuñu si morom te ku leen si diir mbagg daanu. Nee naa la soo yoree sa kër, sa magasin wala sa boutique, maison, magasin, boutique wala bépp place bu mu ci man di doon, nga am yéene décoré ko, dawal nga seeti waa entreprise Ndar Fall Déco. Ay ndaw yu am jom, nee naa la ñooy defar ay faux plafond moderne, ay plafond yu bees tax. Seen adresse nekkee fële sa Yoff, route des Almadies. La yow mi leen soxla am sa kër wala sa magasin wala sa boutique wala place boo man di yore, nga bëgg koo décorer ba nga xam ne ndeysaan soo ko xoolee day mel ni yaa ngi Paris, dawal nga seeti waa entreprise Ndar Fall Déco. Seen numéro téléphone jëlal ma jox la 77 172 89 19 wala nga def 78 014 84 72. Soo si wootee di nga jokkoo ak ay ndaw yu am jom, gëm seen bopp, man li ñuy def. Te nee naa la nit ku baax day bëgg lu baax, waaye waa Ndar Fall ñoom ñooy defar yu baax. Ba tax ma ne leen daw leen ngeen seeti waa entreprise Ndar Fall, ndax ñooñu ku leen falu tey tamit di nga leen fal ëllëg. Man de ñoom laa faale.
Baay Faal, Baay Faal, Baay Faal.